Nuyoo bi nga xam ni mi ngi wullee ñaay itam ci campagne bi, fa la ñuy dooree. Lu rafet la te ñu baree bari gis ko. Xam naa topp dina ma ci wan benn léegi. Idrissa Seck gis nañ ko mook Khalifa Ababacar Sall ñu lëngoo ba ànd sax démb, def naa ñoo bokk ndogu. Aliou Mamadou Dia daje na ak Boubacar Camara, daje na ak Khalifa Ababacar Sall. Mu mel ni daal dañoo jàppoon ni campagne xeexu xuloo ŋaayoo lay doon, waaye gaa yaa ngi daje di nuyoo, waaw, di lëngoo ak a ree ak a xaqataay ak a lekk ceeb.
Am na solo. Son bu Lii la ñuy xaar ci ñoom mooy candidat yi ñu xamal ñoom ñëpp ni benn lañ.
Waaw.
Ñoom ñi ñëpp koo si woteel rek woteel nga ki si des. Waaw, ñoom benn ñoomu neen lañ, xam nañ ni lenn leen tax a jóg mooy réew mi Sénégal. Kon ni ñu ko defee nii daal, man maa ngi koy rafetlu di wax ne nañ continuer di lëngoo, continuer di saafante. Buñ mënee sax jooy ngir wane ni seen xol sedd na ci seen morom, nañ ko def. Buñ wanee ni jàppaluñ seen morom, maam wa jàpp wan ne ko jàppalu ma la dara. Waaw, ñoom ñi daal nañ coalition rek. Candidat yi nga xamante ni nag nekkuñu fi moom garaawut, mais buñ tasee cortège boo xam ne amut candidat, ñoom jërut ñuy taxaw. Mais cortège bu am candidat, nañ saafante ak ñoom, xam ne ñoom ñëpp benn lañ. Li leen tax a jóg léegi mooy gañe réew mi. Kon ñu ngi leen si encouragé bu baax. Bu ko jaree sax nañ def coalition ñoom ñii def coalition contre gars yi pour mën a coalition rek ñoom ñii, ndax ñoom gis naa ni bëggante nañ.
Maanaam def coalition contre njiitu réew mi.
Non, def coalition boo xamante ni dinañ mën a dem. Bu ñii bu ñu defoon coalition rek, nga xam ne ni ñeenti candidat la ñuy desee, maanaam ñeenti candidat yi dem mën naa nekk.
Ñu contre njiitu réew mi.
Waaw, ñu contre njiitum réew mi ak Bassirou. Njiitum réew mi ak yeneen candidat yi rek.
Xam nga candidat yéen.
Ñoom Bassirou Diomaye.
Ay ñoom Anta Babacar.
Non, ay ñoom Bassirou Anta mën naa ñëw si ñii bu tasee ak ñoom. Bu fekkee moom gis na ni bu tasee ak ñoom mën naa saafanteeg ñoom, mën naa ñëw si ñoom, ñu def coalition, mën a yenu ñii bu si kaw dóor suuf. Xam nga ñii bu ñu defee coalition moom du ñu ngalax ndi ko ñi ci des. Ñii nga gis photo yi di buñ defee coalition doyu ñu ngalax yeneen coalition yi. Kon il faut que ñu booloo pour mën a am dara, ndax buñ xaajaloo rek.
Yow seetloo nga li nga wax. Seetloo nga li nga wax.
Waaw.
Ñii buñ dajeeloo doyu ñu ngalax ndi ko ñële, kon maanaam lu tuuti lañ. Yaa ko wax de, yaa ne doyu ñu ngalax ndi ko ñële.
Waaw, joxe hélas.
Yàlla wëlbati laa mel.
Yenn yi du juum de, suñu borom a koy def.
Yàlla wëlbati laa nee na ñii ñëpp buñ dajale ko doyu ñu ngalax ndi ko ñële, maanaam daa bëggoon wax ñële doyu ñii ñii ngalax ndi ko.
Waaw, est-ce que loolu la bëggoon a wax dëgg-dëgg?
Loo bëggoon a wax? Maanaam Assane li bëggoon a wax loolu la ko Yàlla wax. Wala boog du noonu mesal.
Waaw.
Waaw, jaajëf. Kon wala boog bu fekkee ni kii ma nga fa café jege na laay ngeen yéegalal ko café. Assane daa mel naanagut café. Waaw.
Damaa gëmmentu de moom.
Alaaji.
Waaw.
Lii daal la ñu gis muy loo xam ni ñu bari ñu ngi koy saluer, di koy staté ko dugal ci groupe WhatsApp bi. Gis naa ko ci dem ci groupe bi baree baree bari. Ñu ni daal campagne bu naroon na nekk xeex ak xuloo, président Macky Sall ni réew mi amul jàmm, réew mi crise constitutionnelle moo fi nekk. Campagne bi ñu gis gars yi di lëngoo, di joxante tàndarma, di dem ci kër moroom yi di ndogu, caravane yi daje ñuy lëngoo. Lii daal la ñu gis démb.
Waaw, d'abord maa ngi koy fàtte sax, maa ngi félicité ma jigéen mu ñu remplacé woon démb. Wuutuñu, macha Allah, ñu ngi koy sant.
Waaw, démb góorgóorlu na.
Waaw, ci taxawaayam bi nga xam ne moom la taxaw démb, macha Allah. Sooy bu
Alaaji.
Xam nga lëngoo yi dafa lëngoo yoo gis day am ñu ciy perte, am ñu ciy gagné.
Ah ouais.
Waaw, parce que Idriss Seck lëngoo ak Khalifa Sall, pour man amul benn problème, mën nañoo lëngoo. Mais dafa am ñeneen ñoo xam ne bii mënuñoo lëngoo. Waaw, parce que nit ñi, gis nga réew mi bu ñu naxante, dafa am loo xamante ni moom maanaam ñoom ñii ñëpp bu fekkante ni bi nii ñuy lëngoo dëgg la ci ñoom. Li Assane mujjee wax noonu loolu la ñu maanaam dañu waroon a daje bokk benn kii, kenn ku ci nekk dafay wut te kenn ku ci ne bëgg ngaa gañe.
Waaw.
Dëgg la wala du dëgg?
Mais ku ne am nga ginnaaw.
Waaw, non, ñàkk ginnaaw sax tax ñu mën a lëngoo, parce que mbooloo moo fa amut bu tax ñu lëngoo gi. Non, am na nu mbooloo mi doon bale mënuñoo lëngoo, dañuy séenante. Mais bu mbooloo mi amut da ngeen di daje.
Non, alaaji yow.
Ab ruq la woon rek moo tax.
Du ngeen yegg si.
Waaw, ab ruq la rek.
Ab ruq la rek moo tax ruq bi ñëpp mënuñoo.
Du ngeen yegg si, dama ne.
Aliou Mamadou Dia moom populaire Aliou Mamadou Dia moom.
Dama ne. Dama ne
Ginnaaw Diomaye.
Ñaari kuy.
Waaw.
Xajuñu ci mburu.
Waaw, mais Aliou Mamadou Dia ginnaaw.
Waaw, léegi nag yow bu dee da nga waaw Aliou Mamadou Dia, Amadou Dia, Aliou Mamadou Dia moom Aliou Mamadou Dia moom def na démonstration de force.
ginnaaw Diomaye. Ginnaaw Diomaye. Waaw, vraiment.
Wane na dooleem. Waaw, loolu moom nit ñi gis nañ ko, du dëgg. Waaye dama la bëgg a xamal ne la am na loo xamante ne bii bu amee, cela veut dire que ni ku ne day wettali moroomam rek, ñu saafonte, mbooloo ma fa nekk, ñu xaw koo filmer, ñu naan gis nga lii, gis nga lii mooy réew mi, lii mooy lii, lii mooy laa, réew mi nii la war a mel, réew mi nii la mën a mel nag, noonu la war a mel ak yooyu.
Nañ de.
Maanaam yooyu nekkuñu quoi. Sénégal dañu yàgg ci ay naxante. Waaw, naxante baaxul. Waaw, naxante kiiwul quoi, parce que dafa am loo xamante ni bii mooy li ne.
Mais lii dafa nice Dafa nice.
maanaam ah. Waxuma nice, mais nice lu dëggoo ko gën. Waaw, lu dëggu ne ci xol yi moo gën ay lii rafet na. Waaw, xam nga par exemple Sénégal dañuy rafetal ci kaw gi nii rek, na nice nii ci bëtu nit ñi quoi, mais ca ginnaaw ñuy defante ay coups bas. Comprendre? Parce que même li ñuy def nii, boo déggee communication bi, dafa am ñeneen ñu ñuy jéem a boddi ci biir li ñuy def.
Waaw.
Waaw.
Aliou Mamadou Dia tase na ak Pape Djibril.
Comprendre?
Aliou Mamadou Dia.
Waaw, moom Pape Djibril lëngoo waxtaan.
Loolu kañ la?
Ah.
Aliou Mamadou Dia fu mu dajee Pape Djibril?
Tase nañ koy waxtaan sax, toog si kanam taawu Cheikh Béthio bi. Suñu Saliou Galta, waaw, suñu Saliou. Waxtaan.
Photo boobu du lu yàgg. Du lu yàgg.
Tase nañ toog saafante. Aliou Mamadou Dia yàggu fi. Aliou Mamadou Dia kay politique ko fi indi.
Non, photo boobu yónnee nga ma ko, mais est-ce que kooku Aliou Mamadou Dia la?
Dama la Aliou Mamadou xamoo ko.
Yow li ma yónnee kooku daa wane ginnaaw de, Assane.
Da nga naan yow benn boobu nga gis laa, man dama leen a gis jaaran nga ma lan.
Ah, da ngaa dem di gis leen.
Ah.
Yow la wuti woon ci salle Gueule Tapée.
Man fu ne laay dugg. May Sénégal damay toog fenn ab ruq di xool rek, mais gis naa lépp doxala.
En tout cas daal, li ëpp solo ci àddina bi, ah. Gis nga élection yii, du saafante ci mbedd meek ngeen wër di nuyoo ko mbëkkante moo koy gañe.
Tension bi lay wàññi.
Tension boobu ñuy wax, loolu mooy li tax nit ñi sax di jóg di voté ji, moo tax nit ñi di génn ci mbedd mi. Boo seetee ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoom ñoo ëpp tension, ñoo gën a am lu leen naqari ci mbedd mi, ñoo gën a am lu leen naqari ci réew mi niñ ko yoree. Moo tax it seen génn, waxuma la ñoom ñu génn sax, waaye seeni poulain sax ñoo ëpp doole candidat yi ci mbedd mi. Kon dafa am loo xamante ni bii tey fa la sénégalais yi ne quoi, comprendre?
Waaw.
Waaye nekk ci mbedd yi di nuyoo, dem leen wuti ji nit ñi, ñi ne fi di nuyoo, loolu mooy gisuñu nit ñi sax quoi. Ñàkk gis nit ñee tax ñuy daje di nuyoo. Nuyoo yi daal, nit ñi mën nañu rafetlu lu ne quoi, mais wax dëgg fa Yàlla man moom nekk loo xamante ni bii daal.
Yow campagne bi Alaaji mënoon naa ne campagne bi xeex xuloo. Mais campagne bi ñi di daje di
Waa non waa campagne bi, xam nga loolu, xam nga lépp loo gis message bu ñuy lancé feneen la.
Waaw.
Maanaam li ñuy def noonu du pour ñoom. Xam nga lan lañ ci bëgg? Ñaan waaw waaw, ñii de wutee nañoo ñee.
Wuute nañu ak waa kër Sonko yi. Kay war na.
Xam xam nga loolu la ñuy bëgg quoi.
Ndax Cheikh Bara Ndiaye fu mu fi dem
Maanaam li ñuy def dañ ciy rax, li ñuy def c'est pas du lu innocent quoi. Ay mbir la yoo xam ni liñ ci jublu mooy gis ngeen ñun ñi mel. Ñoom bu Sonko meloon niñ mel, kon nit ñi duñ ko topp. Parce que ni ñu mel loolu moo tax Sonko ba ko.
Mais ñoom it dañoo war di saafante.
Man daal wax dëgg fa Yàlla lépp moom leena ma ci naqari. Bon, Aliou Mamadou Dia mi nga xamante ne bi mi ngi ciy nuyoo moom, loolu moom metti na ma quoi, parce que man pour man Non, bokk gis bokk ma ak ñoom.
Ndax Aliou warut a bokk ak ñoom laan.
bokk ma fu ma ko teg quoi.
Xanaa wutuñu réew mi rek. De ñoo dañuy wut réew mi rek.
Tegu ma ko ci ñooñu quoi, ci politiciens yooyu quoi, vraiment. Man bon, moom bon, am naa ci moom respect.
De Moom foo ko moom foo ko xamee day doog a ñëw.
Am naa ci moom respect bu mag.
Mais moom day doog a ñëw di.
Waaw, mais c'est que ñi ko porté.
Mais ren la ñëw kay pour nga xam ko ba xam.
Waaw Mais ñi ko porté.
Yow bu dee ren la ñëw, waaye yow nee nga mooy candidat solution bi.
Non, mais c'est que xam nga son yi.
Moom nee na Aliou Mamadou Dia mooy candidat solution.
Xam nga Ñi ko porté.
Moom laa waxoon keroog.
Son yi bu gis nga pareen saay mën nga bañ a xam nit ki, mais mën nga xam ñi ko porté quoi.
Ñi ko ngemb.
Ak yenn doxalin yi nga xamante ne bi ñu ngi koy dox. Mais gis nga ancien politiciens yi daal, wax dëgg fa Yàlla, Assane, dañoo war a retraité, bàyyee làng gi ñi nga xamante ni bi ñooy ñu bees ñeek ndaw ñi, ñu defal ñu leneen quoi, parce que ñii dañoo yor depuis ñu nekk tàmbalee liggéey ba nëgë ni ci politique la ñuy liggéey.
Ok, waaw, mais comme ku mel ni Aliou Mamadou Dia nga xam day doog a ñëw ci làng gi.
Waaw.
Il faut mu laaj ñii fu muy teg ëpp ko expérience ëpp leen expérience ak yooyu.
Peut-être waaw bu fekk bu dajeek kenn nuyoowul, mën na nekk benn image bu doy waar.
Non, ban classe?
Expérience.
Nuyoo yi jaru ko di.
Jaru ko.
Yow jaru ko.
Alaaji, loolu du symboliser jàmm?
Waaw, da koy symboliser.
Jàmm du loolu mooy jàmm. Jàmm am na ñaar yow ñaar nit dañuy nuyoo te fekk ne yéenante wuñ jàmm.
Parce que
Am na koo xam ne da lay romb léegi ci bunt bi, ah sooy bu da nga def yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah, te bu jógee ma nga ca sëriñ ba ngir ne na dee, na damm, na tànk ba lagaj. Loolu mooy jàmm, loolu du jàmm.
Na kërwe.
Na kërëbe, na kërëbe, na damm.
Voilà.
Nga dëgg de.
Loolu mooy jàmm.
Na paan.
Te boo gisee da nga daan boo kii da maanaam dëgguwut ci xol yi quoi. C'est que yooyu tamit son yi bu wax dëgg fa Yàlla dafa am yu bari yu faux quoi.
Man jotum nuyoo de wër.
Dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy li ñuy def Li ñuy def dañ lay tromper.
jot gi.
Dëgg dëgg de, waaw.
Yooyu la quoi.
Jot gi waru fi am, daa gàtt, wax na dëgg.
Temps bi amu fi ñu nekk fi di wëndeelu di nuyoo, ñaan nuyoo nañu feek nuyoo nañu feek.
Saa bàyyi na lam jàppoon, bàyyi na lam jàpp, nee na saa wala dëgg, nee na saa wala dëgg ci nuyoo bi jaru ko, amuñu jot bi.
Temps bi daa gàtt. Temps bee ñu fay def di nuyoo ko
Assane, yow yaa ngi jàpp li nga jàpp, ma ñëw jàpp.
Waaye ma jàppee gis.
Nit ñi, yow demal wax sa programme, convaincre nit ñi, nga nekk fi nuyoo ñaan nuyoo nañ démb, barki démb noo tàpp lii rafet na. Ñi ngi de yóbbu nit ñi di leen divertir ci ay caaxaan. Mbir mi du nuyoo, nañ wax nit ñi ñoom depuis xol biñ ñëwee ba nag waxuñu la ne la lii mooy seen programme de, mais nuyoo nañ fii, kee nuyu na kee, kee tàpp tàppal na kee, kee ree na kee.
Par rapport ak ñee nga Cheikh Bara bu demee kii dañu Mbuur, dañuy Cheikh Issa Sall nii na fi jógee, ni ngeen ko fi nangam bu xam naa kooku moom du nuyoo ak moom. Mais Alimay Dia tey bu demoon kees daa nee ni Idrissa Seck nañu abal nangam nangam. Xam naa gars yi loolu lañu war a def kon. Nañu Bu demee fenn rek nañuy dóori ay briques kon te bàyyi nuyoo bi.
Macha Allah. Aywa.
Yooyu daal rek.
Ndiaga Gueye.
Ay brique de kii daal nañuy dóor ay brique.
Moo la Moo la fekk si nga.
ay xeex. Déet, bàyyi tërëral gi de.
Ah, yow laa fekk si di.
Déet, fekk si woo ma de, man waxuma kenn mu xeex.
Ah ah.
Waxuma kenn mu xeex, mais li am solo mooy askan wi nga seeti.
Comme yaa ne tey bu nuyoo ko nañ xeex. Non, alaaj nag taxaw Alaaj nag il faut nga xam jaar benn yoon.
waxal ak ñoom.
Moom da nga ni ko léegi du nuyoo, mu ni waat du nuyoo, nga def contredire, mu noonu mu ñëw salaa nga ni la kon léegi bu nuyoo nañ sotti birig, nga ne buñ sotti birig.
Sotti brique waxuma ko de.
Aywa.